Baax na.
Wala sa coach moo woote woon.
Xoolal sëriñ, da nga yëgati kàddu yi rek.
Tey macha Allah, tey bàyyi ñëpp.
Waaw Lamine, bu ñu fi teewee aussi tamit, loolu moom kenn du laajte lan moo waral loolu, ndax li bis yee gën a diire, gën a yàgg, xam nga, di diire ay 6 mois, ay 5 mois, ay 4 mois maximum ba 3 mois. Chaque fois day ànd ak yow ci sa liggéey, xam nga, bàyyi ay njabootam. Kon bisam bii nga xamante ni benn fan la, dañ ko ci ñaanal rek njabootam bi Yàlla dem ba bañ koy muur seen aussi, ñu koy ñaanal dem ñu dem ba ko tuddee doom aussi tamit. Loolu tamit ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal Lamine moom soxnaam, Yàlla suñu borom gën leen a boole, di ko ñaan Yàlla may ko xolu muñ, ñu ko baax la aussi.
Loo mën a wax si moom? Lan la?
Ku bëgg avancement doomu aadama. Lamine, booy nekk ak moom, booy xaw a yàqu sax, dana la xas pour nga gis sa bopp rek, pour uniquement rek nga yokk sa jom wala nga yokk sa courage aussi pour nga mën a modifier sa bopp. Waaw, parce que moom moo dëgg Yàlla, boo dégloo yoo xam wala boo ñu waxtaan sax, da ngay xam ni carrément lim la yéene aussi yéene ko sa bopp.
Sa Thiès, sa diggante ak waa Guédiawaye, wax na ko keroog, taxawal kenn gisam ay da ngay dagg sa bopp.
Sama xew bu mujj bi rek, ñoom ñëpp dañ maa ñëwal te def lu ma leen lu tax ñu ñëw sama xew. Nit nag nit rek la mën a doon, te nit ñi koy garabam aussi, te ay frère lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon ñooñu ñu ku ci nekk la nga xew la rek, ñu bañ la ko xeebal.
Question Bamba bi boobu laa lay njëkk a posé. Bamba ne na lan nga doon xoolee ba Bombardier wëcc la dem jëli Reug Reug?
Loolu moom pour man jarul ci waxaat, ndax wax nañ ci, waxati ci. Waaw, ñu baal ma daal ci côté boobu, nañ ko bàyyi bu doomu Reug Reug, ñoom ñooy bëri. Xam nga, leen ñaanal combat bi aussi ñu yeggale ko ci jàmm.
Combat bi ñëpp doon xaar, bis bi ñëw na la semaine, yaakaar naa ay waxtu si des. Ama Baldé, Modou Lô, loo gisee combat bi?
Am na ampleur, combat la boo xamante ni day bokk ci combat bi marqué histoire bu dul boo xamante ni kenn dootu ko fàtte mukk ba keroog yow ma xiyaam. Damay ñaanal nag Yàlla suñu borom may Ama Baldé ndam, ndam bu set wicc ak ndam bu set wicc.
Ndel bu set ak ndam lu set.
Waaw.
Ndel bi comme ndel Modou Anta.
Ni ndel, waaw, moo daan dama noo ma jaaxal, moo daan kañ la faral Ama Baldé.
Modou Anta faralu Ama de, dafa ndelu rek. Ndel.
Modou Anta musul ndelu.
Ndel yee daje rek.
Musul ndelu.
Coïncidence la rek, ndel yee daje rek. Bul dugal Modou Anta, faralu kenn.
Woto ndel de léegi-léegi naa 750 sax di nga wax.
Mais noonu la gisee ñoom ñaar seen forme après cette open de presse?
Nice, ah nice. Gis naa Modou Lo, Modou dafa woyof aussi. Gis naa déplacement bi gaaw na trop. Ama Baldé tamit aussi gis naa forme bi mu yor. Baax na trop, forme baax la, dëgg Yàlla. Lu mu bëgg a def dina ko def.
Modou Lo oyof si diggante Ama Baldé, c'est
Waaw, loolu la. Xam nga, am na yoo xamante ni moom da nga koy bàyyi ci seen dirigeant. Xëy na moom loolu moo ko arrangé, moom la def. Ama Baldé tamit lu ko arrangé moom la def aussi.
Lan mën na am xeex?
Bëri door lay def.
Mais xeex bi gars yi di yaakaar, xeex bi gars yi di yaakaar.
Xeex moom ci Modou Lo laa gën a foog. Moom laa gën a foog mu saxal xeex. Mais Ama Baldé moom ragal naa ne mën na xeex, mais du ci mën a bëri.
Ku la xam xam la ak Ama Baldé, sa frère, Sa Thiès, est-ce que combat bi Sa Thiès ak Ama Baldé dem nañ si dina sant?
Encore daal du ñu wax ne waaye lépp luñ ci ñëw pour mu am ndam, wax dëgg Yàlla nañ ci sax nañ ko def. Wax dëgg Yàlla, ndax su ma doon bëree man ak moom rek, wala lay dama ko ñaan Yàlla mu bëri ko mu doon
Mais confiance bi muy dégagé ci diggante bi mu mel ni Modou Lo, rek ay ndaanaan yu ne daan ay champion yu ne, est-ce que bëri Modou Lo laajul benn genre comportement, benn genre respect bi nga xamante ni moo koy am ci diggante bi?
Non, manque de respect gëw ma ni dox na si seen diggante.
Non, confiance bi muy dégagé ci diggante bi.
Mais confiance mooy yor tey nit bu lay supporté wala ñu am combat boo xamante ni surtout d'ailleurs mu toll, ah, bu ko nit ñi di seen tamit aussi, coow li ñoom ñoo koy bàyyi. Te Ama Baldé Yàlla moo ko moo ñaale coowu làmb. Heure bu jógee nit ñi dañuy jug. Modou Lo heure bu jógee nit ñi dañuy jug. Waxtaan dafa war a neex te kenn bañ a ama manque de respect sa morom. Te gis naa loolu lañ doon def ñoom ñaar.
Lamb ñu bëri jàpp ni lamb coow lay doon, maanaam pour supporter yi ba gis nga xam ne am na amateur yoo xam bëgg nañ ñëw lamb te wax message bi ngay lancé par rapport ak rawatina ñaari camp yi seen ay supporters boo leen doon conseillé.
Conseil ma doon njëkk a jox man doon sama solo kii di promoteur bi, 10 combats laa dégg la.
10.
7 la, 7 sax du yoon.
Du yoon 7.
Non, non, non.
Pour yow daa bëri.
Pour man dafa bëri.
Ndax lan?
Yow ban supporter moo fay ñëw di xaj mo Ama Baldé, supporter Ama Baldé ko xajal? Amul. Côté Modou Lo kan lay xajal? Dañu ko dëgg, amul.
Moo jaaxal.
Mënoon naa jël 3 combats ak benn combat spécial.
Waaw, grand combat bi seen combat da combat bi bu teelee jeex pour man moo gën muy guddee jeex. Sama xalaat bu gàtt la. Promoteur bi nag moom xaalisam bi tamit moom la engagé, mais man wax dëgg Yàlla bu doon sama soxla, combat yi ci yëpp mun naa nii benn combat bi moo fi andi ñëpp.
Dëgg la, bii Modou Lo Ama Baldé.
Képp nag.
Ñu teqal ko, ñu am jàmm.
Ñi ñam jàmm, Sénégal mën a féex. Combat boo xam ne cinq ay waaw.
Waaw, côté insécurité bi aussi tamit bëgg naa ngi wax si, parce que seen kàddu aussi dafay baax.
Waaw, loolu nag day basé wu ci ñaari cas yi, supporters yi ñu ñëw fair play. Comme Yàlla def na Pikine ñoom ñooy dalal waa Parcelles, xam nga fair play bi aussi ci ñoom lañ koy njëkkee. Xam nga ñu fair play, xam ne làmb mooy loolu, mais arbitre bi tamit na vigilant bu mu yàq làmb ji. Waaw, damay bañ comme ni yenn saa yi Si.
Vigilant quoi. Waaw.
Yenn saa yi VAR am na, d'accord.
Mais léegi VAR am na.
Dama ne def lu wóor moo gën liy laam-laame.
Dëgg la.
Du dëgg? Voilà, arbitre dem nañ vigilant. VAR dong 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 am na fa, mais terewul làmb coow nga fa.
Waaw, lamb moom dina am coow.
Coow làmb day am coow.
Moo tax ñëw.
Ci côté technique, ñoom ñaar, kan nga xalaat ne moo ëpp technique?
Modou Lo technique gën a, mais Ama Baldé bande la, agresseur la moom, géem moom day géem ci làmb ji, moom bàyyiwul dara. Ama dafa naqaree bëri.
Dafa naqaree.
Dafa naqaree bëri. Tey bu la neexee ñu bëri daa ngi dégg sa analyse, Modou Lo moo dàq bëri, mais Ama Baldé képp ku mën a bëri bañ naan jaaxal na la Sénégal, moom bar bi sifflé mën na la daan facilement dem yoon.
Loolu lan moo koy may?
Parce que mooy moom xoolu jël bu rafet, xoolu sit bu rafet. Moom da dama dañ tàggalikoo lay bëri ak yow. Kooku li muy def du ci ragal, du ci tiit.
Bëri bu sàcc daal la yor daal, bu ma déggee.
Bëre mbalit dëgg la yor, mbalit moom lu ne nga ci gis, mbuus baag dàll baax.
Le fait que amateur yëpp bokk même question que ne mën nañoo tàqale ko ci cinq premières minutes, en tant que bërekat ñuy say adversaire, doon doo bëreek Ama, d'accord nga si ak ñoom wala?
Ah, man gaw ma sax mat 5 ans. Ah, gaw ma ko def dëgg Yàlla. Xëy na nag peut-être Yàlla moo xam suba ku ci nekk li ngay andi, mais ku xam Ama Baldé, xam Modou Lo, jom ji ne ci Modou Lo, xam nga bu arbitre sifflé, xam nga ak li mu bëgg a def di ko def, Ama Baldé ñëw tonneur la, xam nga. Ah, man gëm, ah man gëm naa nañ daje moom, même bu dajul gëm naa nañ ci woon.
Loo gis mu jeexee combat bëri wala xeex?
Non, man gëmuma mu jeexee ci xeex.
Boo Ama Baldé bu mu wàññi quoi poids bi.
Combat waaw, yéen mën ngeen a jàpp dafa jeex ni ah li muy sol dafa xat. Ngeen bàyyi xel ci loolu, seen tire yaram bi. Damay bañ nag mu sumee ko tax xam nga ngeen naan daa sekkee teg yooyu.
Pied gauche, pied droit.
Ah.
Pied gauche, pied droit.
Est-ce que bëre bi méngoo na, fausse garde, garde normale?
Non, ku ci nekk xam na ni dafa am ñaari pieds yoo xamante ni bu ñu taxawee bëri bi dafay yomb, mais am na ñoo xamante ni moom laa wax chaque fois, Modou Lo pied boo teg mën na ko, mais Ama Baldé game la.
Day gamer la daal.
Gamer la.
Mais géej bëri bi aussi tamit amul lu ci handicap si.
Ñoom ñaar ñëpp a gëj a bëri, bu leen ci di daan benn at dong lañ ci rawante. Kon bu leen ne Ama Baldé, ñoom ñaar ñëpp a yem, benn at dong la ko rawee, kii 4 ans, kii 5 ans, n'est-ce pas?
Ama ngi jàkkaarloo yow, Modou ngi jàkkaarloo yow, lan nga def?
Ñu bëri ko ci jom, fulla ak fayda, te gëm naa ne loolu moo fay am. Waaw, sama kàddu gi mujj mooy ñaan Yàlla Ama Baldé Yàlla may ko.
Sa Thiès Eumeu Sène, Tapha Tine.